Sama doom a ngi nelaw jàkka Njaay.
Dinaa ko yee nag. Est-ce que xam nga ne lépp loo doon nëbb Bachir dinaa ko ko xamal?
Lan lañ may nëbb foofu te ma war ko xam?
Je suis enceinte.
Quoi?
Je suis enceinte.
Oui, Amelia est enceinte de Magib. Amelia est enceinte de Magib. Non, cette fois-ci moom c'est réglé, amul sax, amul kenn mënu ci dara. Mère ba madame Kébé ak Malika ak mënu ci dara. Eh Magib, bul dof, takkal xale bi, bul dof, bul bàyyi xale bi, sa ñaareem doom la de. Baax na, deuxième enfant te mën na nekk doom bu góor. Ah Magib, bul dof, takkal xale bi. Xam nga seen général wax leen boog seen internet loolu lañ ci xalaat. Magib na jëlaat xale bi, na ko takk, même su ko jël sa ñaareel yaaree, y a pas de mal. Ça nañ couple bi rek, xam nga couple bu nice bi te seen sa biir, xam nga da leen di envier sax. Da ngay nekk wala da ngay xalaat nekk seen place, wala nga xalaat ànd ak sa copine, xam nga nekk ñe ñaar diri kap. Wala gisoo leen Amelia nu muy xoolee Magib? Ah, xam ne lii c'est de l'amour, bokkul ak sa Malika. Te gis regardu Malika, visage bi renfrogné, visage bi ñaaw, mais xoolal Amelia, ah mais comme soleil, xoolal bëti ni mu koy xoolee, rayonnante. Non, bokkul, c'est différent. Di soo xëyee chaque ma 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 soo xëyee chaque.